Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Waa Medina, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baal àq, di leen baalu àq ci weeru koor gi nga xam ne dugg neen ci bisimilahi rahmaani rahim. Ñu ñaan Yàlla génn ci alhamdulilahi rabil alamin. Yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu koor bi mooy, macha Allah, suñu sixième édition, mais dafa am changement, ndaxte nit loo nekk di ko def 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, ba dugg 5 ans, 6 ans, day évoluer.
Calebasse Takku Liggéey nag moo ñu tax a jóg. Suñu doom ji ñuy wax Aminata Ndiaye moo ko sos, ànd ak ñun ñi nga xam ne ñun ñooy yaayam. Tubaarkàlla, macha Allah, teg ñu place, xam ñun ñooy kan. Yaayam nekk nii nag muy Mame Marème Diop, yàqu ci dara. Calebasse bi, macha Allah, bii mooy sixième édition. At bu ne, at bu ne ñuy def suñuy suukar, suñuy café, suñuy meew ak suñuy yooba yaaba ak suñuy kuccu kuccu yëpp, tubaarkàlla. Waaye ren ñu xam ne marché bi daal da ngay waaru, te suukar si seer na te suukar amul. Marché bi da ngay waaru, ñu jënd suñuy bineegar, jënd suñuy laaj, jënd suñuy ingrédients, dara desul, couscous desul, vermicelle desul, dëwlin desul, dara desul. Ñu fas yéene ko jox waa nu mu tudd, waa Calebasse Takku Liggéey, ndax ñu gën a góorgóorlu, ñu gën a sawar. Man responsable laa fi, man lépp laa fi, je suis tout ici.
Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Ami Ndiaye, ñu ngi sant Ami Ndiaye, di dollee sant nag Yàlla bu baax, ndax moom mi ñu may ñu def ko 6 at yu tegloo di def, di joxe suukaru koor. Yàlla dimbali ñuy joxe suukaru koor ba ren ñu daal di changer, ne dañuy jàppale suñu waa calebasse bi, ndax calebasse bi nag dafa am importance. Ndax li tax mu am importance, ki ko sos daf ci taxaw, ñëw ak yërmandeem, am yërmande, yërëm ñëpp, ne dafa bëgg jigéen ñi liggéey, taxawu jigéen ñi. Te suñu calebasse bi dañ ciy leble pour ñuy liggéey. Waaw, dañ ciy jàppalante, di ci dimbalante. Ku feebar ñu seeti la, waaw, ku dee ñu ñëw seet la, jaxal la, ñu ñëw yow mi dee la jaxal la. Kon calebasse bi, wax dëgg Yàlla, am na njëriñ.
Bu gàtt rek lay doon, yeesalaat baalonte ak bi, ñaanal la nangu suñu koor, baal ñu àq, te ñu nit ñu baalonte ak. Donc yàlla na Yàlla nangu démarche boobu nga xam ne bokk na ci li nga xam ne dafay wéral koor, wéral taxawaay jullit. Baalonte ak, yàlla na Yàlla nangu. Di féliciter madame Kane bu baax, comme ni ñu féliciter Aram Gueye, comme ni ñu féliciter Altine, comme ni ñu féliciter Badiane Wuli Diop, comme ni ñu féliciter ñoom Binta Mbaye ak ñeneen, ñoom Thérèse Faye, ñu yor seen calebasse. Yàlla boole ñu, ñu ànd di liggéey ci wàllu développement, ñu ànd ak ñoom di am sunu tuut di ko bokk. Ñu gis ni ñu ko defee rafet na, parce que jub na, yéene bi sell na, et te foog naa ne xol yi sedd nañ comme ni ñu ko waxee. Donc dañuy ñaan Yàlla déwén ñu def lu gën li, ñu def lu ko gën a yaatu, ñu def it lu Yàlla di gërëm, parce que c'est ça qui est important. Ànd ànd bu sincère, Yàlla gërëm ko, defaral ñu ànd bi, parce que li ñuy ànd, man li ma bëgg du lu compliqué. Li ma bëgg mooy Medina am jàmm. Li ma bëgg mooy ñi nekk Medina joxante loxo ànd. Li ma bëgg mooy nit ñi dimbalante, parce que leneen loo soxla sa moroomu nit yoru ko, Yàlla moo ko yor. Te nit nag dafa am loo xam ne buñ la ci yare, loolu rek ngay def. Foo gis jëfu Yàlla nga gërëm ko, parce que Yàlla bu diwee ne diw mooy am lii wala diw mooy kii, Yàlla moo ko def. Donc boo ko xalabee, Yàlla nga xeex. Jëfu Yàlla fu ko jullit fekk daf ko war a gërëm, rafetal ko, ñaanal ko ki mu ko defal, parce que loolu tegtal la que ni kenn yorul kenn, Yàlla moo nu yor, kenn moomul kenn, Yàlla moo nu moom. Kon nag Medina, li fi baax mooy ni ngeen di tàmbale, madame Kane, mooy Aram, ni ngeen di def, jàppante leen ak jigéen ñi ci wàllu développement, parce que kenn xamul 3 kilo ceeb lu muy faj ci benn guddi, wala ñaari potu suukar lu muy faj ci journée bi. Li am importance na seen xol sedd.
Yàlla defal ñu ko. Mu toll ni nag nañu ñaan ci barke weer yu ñu génn, suñu yéene Yàlla mottali ko, parce que yéene bi ñu am dëgg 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 di ci dox mooy fexe ba indil jigéen ñi financement bu am, ñu teg ko ci seen loxo, ñu ànd bokk ko, yor ko yorin wu rafet, continuer ak yokk. Donc ñaanal leen ñu Yàlla yombal ko. Loolu mooy suñu yéene, loolu lañ nekk di ko dox bu sottee.
Ci mbirum daara yi moo tax may wax, ndax daara yi 200 200 la. Personne bu nekk booy natt da ngay andi 200. Ñu ne social, Yàlla def ñu am ay décès yu bari. Képp ku ñu jaale ji, yëkkati nañu 5000 jox la. Lu mat 15 personnes am nañ fi dëj, noonu lañ ko yóbboo joxe ko. Kon nga xam ne kees gi dara dootu ci deseti. Bu ñu demee ba def lii, Yàlla Ami Njaay moo dugg génn lijjanti ne comme yàgg nañu joxe suukaru koor, dañ koy def. Looloo waral suukaru koor bi am, ndax moo lijjanti lu def suukaru koor bi, ndax li des ci kees gi mënul def suukaru koor. Kon nag dañuy sant Ami Njaay bu baax, di ko gërëm, di ñaan Yàlla suñu calebasse bi, Yàlla nañ ci Yàlla lafal cat.
Maa ngi tudd Yaay Caba Gueye, bokk ci Calebasse Takku Liggéey. Distribution bi, ni ma ko gisee, man dama ko rafetlu, parce que c'est pas la première fois ñu def ko. Biñ ko commencé ba léegi, calebasse bi commencé ba naga ni dañ koy def chaque année. Dañ daan joxe ay suukar ak ay yooyu, mais tey jii, macha Allah, am na njëriñ rek, am na njëriñ, parce que sachet yi ni ma ci gis rek, macha Allah, am na njëriñ trop. Loo xam ne ku ko yóbbu sa kër di nga am loo ci jëriñoo ak loo si yoo xam ne dina la satisfaire sa kër, si waañ bi, si lépp daal, surtout su weer bi nga xam ne bi ngi nekk nii. Man daal li ma leen di wax, nañ gën a jàpp calebasse bi, gën koo dëgëral, ndax macha Allah calebasse actuellement mooy doxal si réew mi. Ku bokkul calebasse rek bokkuloo dara, ndax moo fi moo wër, moo réew mi wërngal këpp. Calebasse yi dañ ko yéex a jot, ndax banlieue bi la commencé woon di wàcc ba si base bi fii. Kon nañ ko jàpp daal calebasse bi.
Man maa ngi tudd Lumbe Gueye, bokk ci calebasse Takku Liggéey. Xanaa kontaan rek, kontaan rek, bég rek, ndax tey maa ngi ne aw moom lu ma duggee ndogu, te fu mu nekk macha Allah, diwlin jaa ngi fi, couscous baa ngi fi, laaj baa ngi fi, vinaigre baa ngi fi. Amoon naa fa ginaar, su ma demee rek sotti na lépp, sotti na. Kontaan rek, di ñaanal Ami Ndiaye rek, Yàlla di ko may ndam ci kaw sa kanam rek. Ndiaye fu mu taxaw fu ne maa nga fa.
Di gërëm nag, di sant ñi taxaw ñëpp, ñu bokk ci calebasse Takku Liggéey la Médina, mag, ndaw, góor, jigéen, ak ñi nga xamante ne ñi ngi liggéey dans l'ombre te kenn gisu leen, surtout les responsables de caisse. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal. Aw ma seen fay, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Ñu fekkee ay déwén yu bëri, ndaxte mënoon naa ñëw teg calebasse, ngeen ne kii xale bu tuuti la, du diriger. Loolu ku ci li ma yëkkati wax dara, ñu ne ah, xale bii de du ñu wax lu ñuy def, mais ñoom ñëpp dañuy jël di nasandoo, di xàccandoo, di wax. Su ma nee nii di dóorandoo. Ku ci am loo may wax nag, ci suuf nga may woo. Mun nga ko wax ci biir groupe bi, mais danga may woo ci suuf ne ma defeel nii, doxeel nii. Maa ngi leen ciy gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal ak seeni ay ñaan nag surtout. Aw ma seen fay, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Bu ñu dooree calebasse bi, dañ ko jëloon initiative, ñuy boole suñu ay épargne participative, ndax bu tabaski jotee jigéen ñi mën a def seen ay wareef te duñu sonn, ndax xam nañ ni tabaski dafa bëri ay charge. Jigéen ñi nag xool ñun suñu biir, ñu booloo suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm di ko dajale, di leblante suñu biir, di jàppalante, ama suñu ay formation, di liggéey, di def, di jaay, di xool lu ñuy yëg jëmee ci kaw ci kanam, ñu suqali ko. Pour loolu yëpp dañ ko def pour am suñu autonomie, ndax xam ne ni jigéen ku ko jàppale am autonomie am, mooy defal nga gox ba, defal nga réew mi, ndax ñun loolu rek moo ñu tax a jóg ak suñu njaboot. Mu ànd ci nag ak présidente caisse yi yëpp. Nous avons six caisses de 50 personnes. Ci benn, ñaar, ñett la ñu doore woon, mais looy def ci gaa rek, comme ni ko Taa Astou Camara di waxee chaque jour, amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek dañ jëm, ndaxte ay mag yu baax yu motivé ñoo fi nekk ak ay nit yu macha Allah yu farlu, yu dévoué. Boo leen gisee nag ren calebasse bi demee neneen, yàgg naa ñu def di def ci suñu sukkaru koor. Chaque année dañ daan dajale suñu 200 200 yooyu, génnee ko. Loolu solidarité lañ ko tuddee, social, génnee ko, dajale ko, bu koor jotee jënd suukar, jënd meew, def yëpp. Mais gis nañu tey ak vie chère ak yëpp ni mu yokkoo, ñu xam ne loolu du mate. Mais gis ngeen tey suñu kit yi yokku na ñun, malgré que loolu am na, Gis nañ suñu kit yokku na, def nañu 300 kit, macha Allah, parce que ci biir kit bu ne def nañ ci suñuy vermicelle, def nañ suñuy couscous, def nañ suñu dëwlin, def nañ suñu laaj, def nañu suñu vinaigre, def nañ suñu moutarde. Xam nañ loolu mooy base togg koor. Te loolu kooko dimbali jox ko ko dina mën a jàppale nga ko ci kiyam. Bëggoon nañ sax leneen, defoon ci sax ay ganaar ak yooyu, ak am na couscous ak yëpp, mais nu mu demee la. Déwén incha Allah dañuy ñaan Yàlla yëf yi yokku comme ren ni ñu ko waxee rek. Te solidarité te gëm naa ni te boo gisee ren mu demee nii, dañu bëri ay malade, parce que ñun ñëwuñu, ànduñu rek ci calebasse bi pour épargner, denc xaalis. Ñun loolu taxuñu jóg. Solidarité moo ñu tax a jóg, jàppalante suñu biir. Du ñu toog di xaar naan état lii wala diw li wala nangam wala sangam. Non, non, non. Suñu xaalis yi ñuy dajale, ku dëj am dëj, moom la ñuy dem seeti la. Ku am ku feebar, ñu yëkkati ci si kees gi dem seeti la. Loolu yëpp jàppaleen si biir, parce que dëj day bette, lépp day be xew. Bu amee, ñun ñëpp ñu daal di cotiser, dem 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 ndawtal la, toogal la, jàppale la. Ñun loolu moo ñu tax a ñëw, ñu jël ñun ñëpp lëkkaloo, ànd nekk benn. Bu loolu weesoo, dama daan séddale sukkaru koor, waaye Calebasse Takku Liggéey musuma jël sukkaru koor bu jóge ci politique dugal ko ci biir, pour mu leer. Tam dama koy wax, musuma séddale sukkaru koor bu jóge ci politique, parce que man conseillère municipale la à la mairie de la Médina. Musuma séddale sukkaru koor dugal leen ci ñoom. Ren nag dañoo am changement, ñu am ku nekk suñu ginnaaw mu ñëw jàpp, dañ koy jàpp tudd ko, muy ministre Seydou Gueye. Calebasse Takku, calebasse yi nekk Médina yëpp, femme de développement yi nekk Médina yëpp, ñi nga xamante ne ñi ngi ànd ak madame Kane Jim, ñu nekk ci ginnaaw Son Excellence le président Macky Sall, képp ku ci nekk rek jox na la ay soutien. Yónnee nañu ay saaku ceeb, yónnee nañu suukar, teg na ci enveloppe bu am maanaa. Enveloppe ba mu ñëwee, nga xam ne boo ko séddale mate, dañ cee teg jënd dëwlin, ndax xam nañ dëwlin cher na, séddale ko ndax ñëpp kenn bañ calebasse yëpp bañ ko ute. Calebasse Guy Mariama bu Adja Altine Sow, Aram Gueye, ñëpp képp pël Fuuta, ñëpp ku ci nekk rek ñu àndandoo plateforme liggéey rek, yëkkati na jox leen, te lu mu jox moom la jox ñëpp. Ñu di ko ci gërëm nag, di ko ci sant, di ko ñaanal lu mu mën ren Yàlla na ko mën déwén, ndaxte Calebasse Takku Liggéey ñu ngi nii, ñu ngi doog a gis seen bopp ci politique bi. Dañu àndoon nag man nag ak ngor, musuñu maa laaj, musuñu maa taxawu ci leen, am seen ngor ànd ak man ba Yàlla tey ñëw. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla andi yeneen mu yokk, ñëpp a fekkee kañ na bañ a manqué, ba ñuy am ay billet màkk di ko tiire. Loolu rek laa yéene sama maire yi, te xam naa incha Allah rabbi Yàlla dinañu ko dina ñëw, dina ñëw. Ñii taxaw nii sama ginnaaw, ñii ñoo yor kees yi di bind, di wàññ, di compter. Képp xam ne ni xaalis ku koy yor dafa métti, waaye am na ci koo xam ne foog mu tudd ko, ba ci ñaar ba ci ñett. Taa Assu Kamara, taa Ndey Marème Touré, ñaar ñooñu foog ma tudd leen, ndax ay mag lañu, seen ay tànk baaxul. Mais damay toog ñu ne ma: "Ami Ndiaye, demal nga toog, xaalis du ma laal, du ma jege." Suñu génnee yëkk jox ma ne leen sama yoon nekku ci. Ñoo koy dox, ñoo koy di ñoo ci naaj bi tàng bi, ñoo toog démb ba timis, bàyyi seen lépp. Damay ñëw fekk ñu defar ba mu baax, aw ma seen fay. Loolu nag moom ngeen gis, waaye amul ku ci du xëy suba woo ma, ñaanal ma, ne ma defal lii, defar naa. Bët bi ma sama yaay di xoolee, xam naa ni bët boobu leen may xoolee te lan leen may jàppalee. Loolu nag aw ma seen fay. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Ak képp ku bokk ci biir Calebasse Takku Liggéey, gërëm naa la, sant naa la. Tàngoy sàmm na ak tànday seen moom, ñoom dama leen bàyyi rek ak Yàlla. Waaye nag Diop Njawar moom mënuma wax ay waxam. Coow li, coow li yëpp moom la. Coow li, coow li yëpp moom la. Moo ibbi këram, yaatal këram, dooleel ma, jàppale ma. Tey bu tëjoon buntu këram du ma mën a def lii. Lépp moom la. Gi di génnee balaa may ñëw sax mu génnee alalam def na ma defal ba ma pare. Yow aw ma sa fay, gudd fan ak wér rek laa koy ñaanal, ba lépp lu ñu ko yéene rek ñu defal ko ko. Solidarité bi suñ koy laaj nit ñi dañuy xaw a xoñu ñuñ, mais 200 bi bu leen ko xeeb. 200 bi mooy la génnee, moo génnee lii yëpp tey.
Damay ñaan Yàlla nit ñi ñu gën ci respecté, gën ci farlu. Man même boo absenté woo amoo nat 200 bi waroo ko manqué, joxe ko, ndaxte tey moo andi lii, moo andi lii ñu def nii. Nañ nit ñi farlu ci solidarité bi. Te comme ni may wax, dañuy pare nii ci beneen, ñi ngi am ci benn dynamique bu ñu jëm, lëkkaloo calebasse yi nekk ci Médina gi yëpp, ñu nekk benn. Ñu ngi ci liggéey boobu, ñu ngi koy liggéey ci suuf. Incha Allah rabi, yàggatul, yàgg bawul dara, di ngeen ci gis te di ngeen xam fu ñu jëm incha Allah. Maa ngi leen di ñuy di leen gërëm, di leen sant.
Déedéet, bàyyi taxawal.
Du bari li ñuy wax rek mooy ñaan Yàlla ak yonent bi. Ami Njaay lii mu wax, yal na ko Yàlla dafa ci barke Seydina Muhammad, ndax day doom joo xamante ne ba nu toppee ci moom itam booba dara amul itam, ngor la ñuy ànd ak moom. Ndax li tax ñuy ànd ak moom ci ngor, daa judd ci ngor, namp ci ngor, kooku ngor rek lay mën a def. Kon lu mu mën a doon rek dañuy ànd ak moom. Nee na nag bu leen gërëm ki xam taal bi ki taxani toog maam Maram Jóob mee moo xam taal bi ba cin li wañax. Lii doomam ji wax maa koy wax, ndax tey lii ba ko doomam ji yëkkatee, bu ko neexoon tey jii mu xool gone guy call calli gu muy àndal, gu mu tollool jamono, nu ko yaay sama géwal kaay taxaw, waaye dama tànta ngoy ki sama yaay àndal rek laay àndal. Kon Njaay, yal na la ci Yàlla defal ndam. Te ñii nga àndal itam nag ñu duy gor. Xaalis dafa doy waar, dañu ko yor 28 at, maa ngi ndey gay yaarax ma muy toog di bind, di toog di joxe. Kon ku yore mbootaay xam naa nu mbootaay doxee ak nu mu demee. Dama koy woo ba mu ñëw, ma ne ko nii ak nii ak nii, mi ngi taxaw. Kon nag yàlla na nu fekke lépp te Yàlla bu ci kenn wute dara. Ami Njaay, li nga bëgg ci digg Medina gii, bëggal ko say ndey, bëggal ko say bokk, bëggal ko képp koo àndal, bëggal ko sa maas. Ñii nga xam ne ay gor lañu di jeeg nag ànd ak yow, nga gërëm leen, loolu jar naa gërëm. Ndax koppar dañ daan toog teg 5 million di ko wàññi par benn, di ko jox nit par 500 000, 500 000 ba mu daj, dafa metti. Kon yow sa ñii nga ni jaaraama, ñu watta wax jaaraama lanu. Kon Ami, yal na ngeen yeggale seen sago ci barke Seydina Muhammad. Dama
Dak